Bëgg naa leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Beneen scandale bu bees ci Tahirou Sarr, beneen scandale bu bees ci Tahirou Sarr. Dafa am 40 villas yoo xam ne si Ablaye Wade moo ko doon tabax.
Naby Vision.
Pour maanaam ministre yi, Ablaye Wade dafa ko doon tabax pour bu paree mu jox ko ministre yi. 40 villas yooyu ñu Ablaye Wade doon tabax pour bu paree mu jox ko ministre yi, Macky Sall bi mu ñëwee, 40 villas yooyu Macky Sall daf ko jël jaay ko Tahirou Sarr ci somme bu toll ci 7 milliards. 7 milliards la ko jaayee. Te maanaam villa yooyu noonu, boo xaymaa suuf si rek sans tabax bi, maanaam suuf si rek sans tabax bi, suuf si mi ngi toll ci 22 milliards sans nga tabax ko. Suuf si mi ngi toll ci 22 milliards. Kon loolu boo ci tegee tabax bi, xam nga ne romb na 22 milliards di dem. Macky Sall jaay ko Tahirou Sarr ci 7 milliards. Ñu ne déeta waaye te Macky Sall yi mu koy jaay amul lenn lu ko justifié, jaarul Assemblée nationale, jaarul fenn, amul lenn luy justifié ne Macky Sall jaay na lii. Daf ko xool rek mu neex ko, mu jël ko jaay ko Tahirou Sarr ci 7 milliards, ci lu tolloo 40 villas yuñ tabax, mu jaay ko Tahirou Sarr ci 7 milliards. Kii nga xamante ni moo doon tabax villa yooyu noonu, muy Cheikh Amar, état bi mi ngi ko desee doon 2 milliards yoo xamante ni fay ko ko. Te Cheikh Amar sax bi ñuy jaay villa yi moom yëgu ko, dafa jékki-jékki rek dégg ñu ne jaay na villa yi. Moo tax man leen gars yi ñii pareeguñoo sax ñoom, parce que da ngay lijjanti dossier, beneen dossier ñëw tegwaat ci kawam. Moo tax ñii pareeguñ sax pour génn prison, parce que li leen di xaar ci ay dossier moo bari. Buñ génnoon tey tey tey, suba suba mën nañoo duggaat prison, parce que li ñu def ci ay looxoor moo bari. Macky moom lépp lu mu gisoon loo wax bant bu doon taxawal ci réew mi sax, bu ko xoolee neex ko mu jël ko jaay ko. Moo tax ñi ma leen di wax ni pareeguñ sax ñoom, justice pareegul ak ñoom. Moo tax ñii il faut justice def teg leen daan yu méttee méttee méttee, parce que ñii ñi nekkoon ci réew mi yàq nañ réew mi ba mu yàqu njaxet. Daan yu méttee méttee lañu war a teg seen kaw.
Gis ngeen gars yi, information bi nga xam te ni Direct Info da ko bind tey, doy na waar, doy na waar, doy waar goo xam te ni information bi rek war na tax ñu mën a topp Macky Sall pour haute trahison. Bii rek doy na, parce que haute trahison, suñu arsenal juridique waxuñu ni lii mooy haute trahison. Dañ di président haute trahison nga ko mën a toppee, mais définir lan mooy haute trahison. Assemblée nationale nag ñoo ñuy dimbali ci loolu. Te lii nii rek, Macky Sall dafa trahir askanu Sénégal, parce que dafa waat ni: "Je le jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, d'observer et de faire observer", maanaam na teg dëkk bi lépp ci yoon.
Naby Vision.
Mais bii nii rek nga xam te dafa waat ba pare te respecté ko, lii mu def nii kese war na mën a tax ñu topp ko ci yoon. Histoire Tahirou Sarr bi te Direct Info ñëw ci bii, man jàpp naa ne Tahirou Sarr waruñu ko cee wax dara, parce que c'est un homme d'affaires bu gis benn occasion mu dugg ci, bu perte de am alalam lay perte. Mais lii nii Macky Sall lañ ci war a topp ak ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci nguuru Macky Sall jamono yooyu noonu. Maanaam Direct Info nee na dafa am 40 villas yoo xamante ni Ablaye Wade da koo tabaxoon ba pare jox marché bi Cheikh Amar. Cheikh Amar gagné marché bi, tabax kër yi pour ay ministre, pour ministres yi. Maanaam villa yoo xam ne ay villa ministre la. Villa yi nekkoon Mamel, 40 villas yoo xam te dañu am piscine ak yépp ci biir. Ñu tabax ko ba mu pare, nga xam te ni 2 milliards rek lañ desoon pour fay ko Cheikh Amar. Nguuru Ablaye Wade bi daanu. De un, kër yi bi nguuru Macky Sall ñëwee jëluñu ko dugal ko ci patrimoine bâti de l'État, mooy kër yi nga xam te ne nguur gee ko moom. Non, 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 defuñu loolu, mais dañoo jël kër yi cédé ko Tahirou Sarr, maanaam jaay ko Tahirou Sarr à hauteur de 7 milliards. Maanaam kër yooyu noonu ñu ngi ko jaayee Tahirou Sarr à hauteur de 7 milliards. Kër yu am piscine, villa de 700 mètres carrés. Kër yi 700 mètres carrés la, ñu jaay ko Tahirou Sarr à 7 milliards. Loolu nguuru Macky Sall moo ko def. Kër yoo xam te mag Ablaye tabaxoon na ko ba pare bàyyi ko fi, ñu jël ko ñoom dugaluñ ko ci patrimoine bâti de l'État, ñu jaay ko Tahirou Sarr à 7 milliards, 700 mètres carrés kër gu nekk. Alors que le prix du terrain, maanaam foofu prix terrain bi rek, maanaam prix terrain yi nga xam te ne fa la 40 villas yi nekk, maanaam 40 villas yi, terrain bi nga xam ne fa la nekk, ñu ngi ko estimé à 22 milliards.
Naby Vision.
400 millions, 22 milliards 400 millions lañ prix terrain yi foofu noonu rek. Ñu jaayee kër yi pare noonu yëpp, ñu jaayee ko Tahirou Sarr à 7 milliards. Dama ni ba léegi Tahirou Sarr bu dee perte, pour man 7 milliards am lay perte. Bu fekkente ni transition bi lépp, maanaam lépp lépp fi ñu ko jaar, jaar nañ ko ci yoon, ci notaire et tout, signé mu moom villa yi, man jàpp naa ni moom bu amee lu muy perte, 7 milliards am lay perte yam ci def. Mais ñi ko ko jaay, yombalal ko ko, dugaluñ ko ci patrimoine bâti de l'État, def li ñuy def yëpp, ñooñu ñoo am àq ak askan wi. 22 milliards foofu terrain bi rek fi mu ne 22 milliards la, 400 millions lay jar. Donc ñu ni fii la réception des villas n'a même pas été faite par le patrimoine bâti de l'Assemblée nationale qui devrait valider cette vente n'a même pas été saisie. Maanaam ñi waroon a valider vente bi yëpp, nga xam te ni ñoo yor patrimoine bâti de l'État yëpp, yëguñu sax Transaction boobu noonu nga xamante ni am na ci diggante nguuru Macky Sall ak Tahirou Sarr. Maanaam lii rek wor askan wi la, lii rek haute trahison la, lii kese haute trahison la. Macky Sall bi nguur gi daanoo, transaction bi mu def dem ci Banque de Dakar leb fa plus de centaine, cent et quelques milliards, jël ko ni pour fay ay bor la vite fait te amul traçabilité. Loolu rek haute trahison la te Macky Sall moo ko defal boppam présidence. Moo tax su ma gisee ay nit ñoo xamante ni maanaam ay 10 000, 5000, 20 000, 30 000 lañ doon am ci nguuru Macky Sall, taxaw naan ay kër naan ko ay Sall xam naka lam tooro, ay jeunes yu ñoo xamante ni seen avenir mi ngi hypothéqué. Nguuru Macky Sall nekk na ba jóge fi, liggéey bu baax sax mënuñu ko am. Ñoom fan la ñuy jëlee ci liggéey seen àdduna? Ñu taxaw naan ko Sall ngaari lam tooro. Man ba léegi daf may jaaxal, maanaam am na ñoo xamante ni vraiment c'est pas la peine, mais lii nii dafa doy waar. Lii tey Direct News ñëw ci, dafa doy waar.
Sénégal, li xew ci semaine bi ñu génn ci wàllu xaalis ak ay convocation, day am rek benn wax bu ñuy wax lu depuis lu yàgg te ndikke wax boobu amul, mooy dëkk bi amul xaalis. Dëkk bi kay nañu ne am na xaalis, waaye dafa nekk fa mu warul nekk.
Naby Vision.
Ndax tey bu fekkee ne ka nga xam ne woo nañ ko justice, mu proposer plus de 440 milliards de francs CFA ne mën na koo joxe pour du dem prison, muy lu garaaw. Nga xoolaat keneen ki Tahirou jaaraat foofu, presque deux personnes ya nga xam ne amul kenn ku ci yor nguur, ku ci yor benn ndombo tànk diiru 12 at yi ñu wees. Kon ñooñu daanaka, te boo xoolee li ñu leen di jàppee mooy complicité, c'est pas auteur. Ils ne sont pas des auteurs ni des responsables, donc ils sont poursuivis pour complicité. Léegi damay laaj ñi nga xam ne dañu nekk des auteurs de crimes qui seront poursuivis pour crime, est-ce que ñooñu bu ñu leen fëggee ngeen foog ne duñu gis lu ëpp loolu? Cheikh Omar Diagne, gis naa mu def ab liste ne lépp liy Amadou Ba, Amadou Sall Junior, Marème Faye Sall, Tahirou Sarr, Farba Ngom, Cheikh Omar Anne, Mbaye Prodac, def benn liste de presque 10 personnalités. Mu ne ñii bu ñu leen fëggee dinañ am lu ëpp 10 milliards, 10 fois le budget du Sénégal. Te man li mu wax dama koo gëm ci lu wër, ndax ñii nga xam ne ñoo proposé des centaines de milliards pour ñu dem prison, yéen da ngeen a war a xalaat ñoom ñaata la ñu yor ci seen compte. Man bu ma police bi jàppee pour ma bañ ma dem police, bu ma ko proposé 15 000, c'est parce que yor naa minimum 30 000. Loolu moo wër. Léegi ki nga xam ne wooxaguñ ko sax mu proposé des centaines de milliards, waa léegi kooku buñ ko wooxee gësam ko ñaata lay yëngal? Man gëm naa ne des milliers de milliards dina rot.
Naby Vision.
Lii nag day wane ne Banque mondiale, FMI, réew mii di Sénégal soxla wuñ leen, dem leen ñibbi, ndax yéen li ngeen ñuy jox muy xaalis am na fi ba ne gañ. Léegi nag au lieu ñuy wut ku ñu ko fu ñu ku ñu lebal, dañuy dem jëli lu ñu moom ci sàcc yi. Mbir mi day wone waat ne 12 at yi ñu weesu, Sénégal amul woon kilifa. Waaw, amul woon kilifa de. Sénégal nit lañ fi tegoon rek muy nguur, waaye li réew mi laaj, li réew mi war a am, alalu réew mi, loolu ñoru ko woon. Ndax bu fekkee ña nga xam ne amuñu benn ndombo tànk dem mën a bëri alal bu mën a proposer des centaines de milliards ngir duñu dem prison, xam ngeen ne moom réew yàqu woon na. Te ñii ma leen ñii ñaar ñii kenn mënu leen a xamal benn héritage bu ñu am. Benn héritage amuñu ko ci àdduna. Lépp lu ñu am ci jege nguur lañ ko amee. Te ñoom boo xoolee nekkuñu ña nga xam ne sax dañoo yoroon nguur gi, amuñu benn responsabilité. Mën naa ne ñoom mooy ñaar ñi nga xam ne c'était les plus grands cancres de l'APR. Proximité état donc lañ amoon comme pouvoir bu ñuy utiliser, mais du xam-xam, du entreprise bu ñu mën a jaay seen effort monnaie. Je veux dire que ils ont amuñu intelligence bu ñuy monnayer à l'état, amuñu entreprise bu ñuy monnayer l'effort de l'entreprise à l'état. Ñaar ñi léegi nag bu fekkee ñaar ñi ñoo mën a génne centaine de milliards, bu ñu yëngalee ñeneen ñaata la ñuy génne? Liste Cheikh Omar Anne bii nañ topp ñooñu, nañ bàyyi leb gi te def effort ba récupérer lu ñu moom.
Naby Vision.
Ndaxte affaire bi Tahirou Boo gisee mu proposé ay centaines de milliards te waxaguñ ko, wala bés bi mu war a wuyu ji jotagul, mooy ne moom déjà bëgg te dem prison. Léegi nag, ku dem, ku bëggul dem prison, boo waxee bu dugal ko fa, boo ko laajee ku nekk ci sa ginnaaw dina la wax. Man gëm naa ne Tahirou bu waxee, la famille Faye ñooy njëkk a daanu. Amadou Ba Junior, Amadou Sall laa bëgg a wax, Junior Sall Junior comme on le dit, Mansour Faye, Marème Faye Sall, yéen ñëpp vous êtes condamnés et vous allez répondre. Donc pour dire que l'État du Sénégal n'a pas besoin d'aller s'endetter. Vraiment, l'État du Sénégal n'a pas besoin d'aller s'endetter. On a am nañ suffisamment xaalis.
Dama leen doon wax tuuti rek ci document bi ngeen di gis, muy benn convocation boo xam ne dañu ko jox yenn député yoo xam ne ñoom dañoo nekk ay membre ci benn commission boo xam ne ni dañu ko créer pour mu examiner projet de loi bi nga xam ne moo war a may président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, les pouvoirs pour mu ratifier convention boo xam ne ni Sénégal moo ko signé woon ak royaume du Maroc. Donc li nga xamante ne moo nekk ci kayit boobu te ñu signé woon ko depuis 2004, donc ci nguuru Ablaye Wade, mooy ne bépp ci ñaari réew yi rek, boo soxlaa sa doomu réew boo xamante ne dañu ko tëj kaso ci beneen réew ma, boo bëggee récupérer ko di nga ko mën, boo ko bëggee assister di nga ko mën, boo bëggee tamit transférer koo xamante ne dañu ko condamné ba pare mu nekk ci beneen réew ba, di nga ko mën a andiwaat ci sa réew. Suivez mon regard, comme disent les tubaab. Voilà, donc xam ngeen fi ñu war a jëm. Léegi nag ñoom bu ñu toogee examiner ko, def ci ay débat et tout, dinañ ko yóbbu fi nga xamante ne moo di ci assemblée ba nag ngir ñu voté ko. Bu ñu ko voté nag ba pare, ci le président door a mën a jël bigam bu sell boobu daal di ratifier convention bi, ba nga xamante ne bépp doomu Sénégal bu nekk réewu Maroc, ñu condamné la fa, ñu tëj la, tëjuñu la te ñu condamné la, en tout cas muy foofu muy Sénégal, dinañ la mën a andiwaat. Wala tamit ñu tëj la fa kaso Sénégal, bu war la mën a assister dina la assister, bu la bëggee tamit andi tëj la kaso fii nii ci Sénégal dinañ ko def. Donc ñi nga xamante ne ñooy daje mooy ay membres commission affaires étrangères, sénégalais de l'extérieur ak intégration africaine, ak tamit commission des lois, ak tamit commission décentralisation, ak commission travail et droits humains. Dinañ ci ñëwaat ci kanam.